Dañu ñaan Yàlla en cas ëllëg ñun suñu wéy passé nañu, li ñuy am mën nañ ci dund, wante suñuy doom, suñuy sët moo tax te Ousmane Sonko loolu lay wane.
Da ngaa bëgg
Ku sell ki, ku sell ki, ku sell ki. Dañu ñëw pour ziar si, dañu ñëw pour màggal si. Wallahi la azim, lu ma ko jënd jaral na ma.
Jërëjëf yaay booy.
Lu ma ko jënd jaral.
Voilà, mu nekk les Saint-Louisiens ñu ñëw fekk si bés bu am solo bi. Ñu jéem a avancer tuuti également, am le maximum de réaction. Voilà, mu nekk li nga xam ni moo am cette journée. Vraiment am na solo bu baax a baax. Dañu jéem a génn jéey seen nga la porte, les arrivées. Amaana ñoom ñi nga xam ne tey jii moo jëm ci bés bi, ñu gis ngeen seen daanaka boobaak léegi ñu ànd ak yéen, dégtal leen lépp loo xam ne tukkee na ci bés bu am solo bi au niveau du terminus de l'stade Léopold Sédar Senghor. Ni ma ko waxee rek, depuis 8 heures, vraiment c'est un événement boo xam ni exceptionnel la def. Wax dëgg Yàlla, bari na mbooloo. Depuis 8 heures ñu ngi commencé di ñëw, ànd ak li nga xam ne mooy askan lépp ci ak dalan, yar ak teggin. Daanaka lañ fa nemmeeku, amul benn pëccoxoo. Mu nekk loo xam ne également nemmeeku dañ ko. Papa, damay wax sànq ma ne xale yi dañ activé wu ci politique, mais mag ñi aussi tey dañ teew ci meeting bi à 100 %. Papa, lan moo waral loolu?
Billaahi, jaaxle rek. Damay Ousmane Sonko may Yàlla am. Xam nga, may Yàlla moo ëpp doole may nit. May Yàlla dara mel ni may Yàlla. Man démb 8 heures fi la ma fekk, fi laa fanaan fii, fi laa fanaan. 8 heures fi la ma fekk, ma fanaan fii. Yan nar fee yendu.
Dëgg la.
Ba keroog produit ñibbi, ma fanaan naat ba set ci dimanche ñuy bale. Parce que pro moo ne da ngay bare. Te ñun ndigal dañ ne am kilifa yi li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko mën amoo solo. Ñun pro mooy suñu kilifa. Ñun lu mu ne wax nañ def.
Alors tey bëgg nañ am xalaatu mag ñi diggante Sonko ak Diomaye. Lan mooy le conseil bi ci dugal?
Mag ñi, li tax ñu topp Sonko ak Diomaye, képp ku ci xalaat lu ñaaw wala nga bëgg ko ci Yàlla boo ko fekkee mooy sama osatu. Te man xam naa ci Diomaye loo xam ne wér, nit ku wér la, nit ku dëggu la, nit ku diiñ la, ku xam li ko may siis bi mu toog la. Ca séeréer nag ma sa war de, séeréer du ma sa war ca àdduna. Séeréer bu ne baax na, baax na, bu ne bon na, bon na. Xas na na Diomaye baax na, Sonko na Diomaye baax na, ñoom ñaar Yàlla leen boole. Li leen boole di politique. Ñoom dañuy foog ne politique moo leen boole, politique boole wu leen. Dan di ay doomi ndey, bokk ndey, bokk baay, bokk li nu bëgg, ambition pour doxal Sénégal. Yow nag bu ñaar toggee yor cin di sebatandoo, sóorandoo, yekkandoo, waaye du leen jaxase waay. Mais lan la nit ñi bëgg? Mais lan la Sénégalais yi bëgg? Sonko ak Diomaye, lan la Sénégalais yi bëgg? Ba ciy dugg di saytaane kulunaa yi ñaa ne bëgguñ ci réew mi jàmm, tas àll réew mi, yàqal réew mi, nax réew mi, biimee réew mi, daana réew mi. Gone yi ñëw ba seen a yëkkati réew mi, jàppale réew mi, jàppale ndaw li, ñu ne du mën a nekk, du mën a. Mais loolu ak saytaane la, mais saytaane baaxul, sëñ bi.
Jërëjëf.
Man foofu laa toll.
Bonne fête papa, kontaan naa ci yow. Allez, ñu avancé tuuti. Voilà, ñu avancé tuuti, jël quelques réactions. Voilà, jàmbaar, nuyu nañ leen. Fa leen jógee d'abord?
Waaw, ñun Touba lañ jógee.
Waaw, Touba ñëw nañ kon.
Waaw, Touba.
Délégation.
Waaw, def nañ délégation bu rëy sax.
Am solo. Alors tey nee nañ meeting bi 17 heures la, 8 heures ngeen teew. Teewaay bu teew bi la ko waral?
Waaw, fii nag man nag, bon, man ñëwoon naa fi keroog àllarba. Léegi dama fay jóge woon depuis démb, am bagage yu ma demoon jëli. Léegi ba ma fi jógee depuis démb nag, maa ngi doog a agsiwaat. Waaye fii moom, fa tabarakallah, waa Touba fees nañ fi dell. Ndax waa Touba, ba ma fay jógee, ñoom convoi bi ñu war a andi rek, yaakaar naa mën na 30 bis, 30 bis yoo xam ne moo ngi war a départ Touba ñëw. Lu am na sax loo xam ne lu bokk nag 30 bis yooyu, am na yeneen ci yoo xam ne wàññiwuma ko, limuma ko, yu bëree bëri daal ñoo ngi ñëw daal ci yoon wi.
Tey lan ngay xaar en terme de message, waxtaan wi war a waxtaan ak yéen seen leader bi?
Waaw, Ousmane moom, ala kulli xaal ñun xaaruñu ci moom dara. Ñun moom, ala kulli xaal, lu mu waxtaan ak ñun, xam nañ ne bu baax a baax ci luy suqali réew mi la ak luy jëmale réew mi kanam. Moo tax bu ñu woowee rek dañ koy wuyu si. Boo xoolee fii, ay mag ak ay ndaw ñoo fi nekk. Waaw, bëri nañ fi trop trop trop. Lu mel nii nag, woote bu mel nii moo ngi doog a am. Yaakaar naa ñi xam ñëpp rek gis nañ lii. Ok.
Bonne fête. Merci beaucoup. Voilà, ñu avancé tuuti. Jàmbaar, foo leen jógee?
Waaw, salaamaaleykum. D'abord maa ngi leen di nuyu yéen waa seen bi di Sénégal 7. Vraiment kontaan nañ ci seen liggéey. Man moom, à ma part personnelle, vraiment yàgg naa leen di suivre. Vraiment ngeen di def liggéey bu rafet ci réew mi. Donc tey dañoo ñëwoon fii pour doole suñu leader, waaye bëgg réew mi jëm si kanam nag. Ñoo ngi jógee ba Kaolack. Waaw, ñoo ngi jógee ba Kaolack. Waaw, di nuyu nag suñu coordinateur Babacar Diagne, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Vraiment Sénégal dafa toll ci tournant boo xam ne tey ndaw yi ñoo déterminé wu ne réew mi dafay baax. Loolu nag dañ koy sant Yàlla, parce que ñun Auparavant duñ daan gis ndaw ñi di intéressé wu ci politique, mais léegi dañoo gis ne ñu ngi dugg ci politique. Li ko waral nag mooy Ousmane Sonko moo ñëw représenté wu, maanaam na day defar réew mi. Wax dëgg Yàlla, yee suñuy conscience, parce que man mii vraiment maa ngi am 32 ans, mosuma intéressé wu ci politique, mais léegi politique, débat politique, dara du ma ci raw. Damay tëdd ba 2 heures du matin, sama téléphone, sama jabar nangu sama téléphone, na ma yow Sonko dana la amel àq. Ma ne ko dama koy suivre gayen bi. Maa ngi leen di nuyu nag bu baax a baax. Gis nga réew mi, Alxuraan dafa wax ne inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Nit kenn doo Yàlla si boppam mën nañu jox ruu ñuy nooyi, waaye Yàlla du wàcc di ut dépasse di ñu ko jox ne dem leen seen kër ngeen toggee. Ñoo mën a fàggul loolu suñu bopp. Réew mi bu baaxee ñoo ko mën a defaral suñu bopp, ñoo ko mën a fàggul suñu bopp. Donc loolu si leen nekk te duñ ci bàyyi, duñ ci dellu yota. Sonko na xam ne nii jox nañ ko buum, nas ko suñu baat yi, woman ñi yóbbu daral. Yaa xam da ngay fees jaay, yaa xam da ngay jaayaat sa xar. Ñun ay xari Sonko leen. Yaa ngi dégg, réew mi ñu soxla nag, ñu ngi si disposition Sonko. Jërëjëf. Seen bii nag ya Sénégal 7, dama leen di suivre, seen journaliste yëpp. Yal na Yàlla may leen ndam, parce que li ngeen di def ci réew mi, yéen a ngi participer, seen participation yéen a ngi koy joxe. Ñu ngi leen di suivre de, ñun dofuñu. Merci beaucoup.
Jàmbaar ji Dieye, kii Dieye, c'est un cas d'exemple. Dama daje woon ak moom ci déguerpissement bi. Xam nga man Sénégal 7, déguerpissement bi lu bëree bëri maa dem di ko jëli. Parfois mu neex, parfois mu naqari. Moom amaan ay bagages am yàqoon nañ ko ci déguerpissement passé. Ma daje woon ak moom, naam ko yàq sa alal sax xol dina naqari, du neex. Jàppoon naa ne amaana mën na caa jóge xaddi ba ma jóge ci am lu ko naqari, mais wax dëgg Yàlla tey c'est un cas d'exemple boo xam la mu gëmoon ba tey mel na ni mi ngi koy gëm ba léegi. Sa teewaay tey, ginnaaw bu nga xamee ne déguerpir nañ la, nga ñëwaat ci meeting bi bokk.
Maa ngi leen ziar bu baax a baax. Yéen dama leen di suivre tout le temps. Yàlla def ñuy dajee, ngeen def liggéey bu rafet ci marché yeeg fépp, da leen di suivre. Lu xew Sénégal, lu ñu dugal ci TikTok bu du dëgg, ñëwal nga xool ko fii. Suñ ko dugalul rek xamal lu dëgg. Man foofu laa teg sama bopp. Man kenn du bàyyi sa papa.
Gis naa xaddi woote dégg.
Non, du ma bàyyi sama papa. Sonko sama papa la di. Da ngaa mës a gis njaboot bi xaddi papa? Man sama papa ma yëkkatee marché bi, man ma fay teg Sonko, tegu ma fa kenn, tegu ma fa. Ba ma fay ñëw yëgu ma marché bés ba ma fay teg sama taabul, Sonko yëgu ma, Macky Sall yëgu ma. Damaa ñëwoon teg rek. Ndagam noonu la demee. Ah, man naa ñoo ngi koy xaar xayrun feneen, mais man sama papa la, lu mu def rek xayrun. Man moom laa bëgg à vie. Man sama carte d'identité moom na dalal xelam si man. Si man moom Sonko na dalal xelam. Man sama carte d'identité à vie la. Bu doon ko voté benn yoon, bu la neexee nga signé damm, ma damm naa ko, doyatuma ko dara. Votel ko rek laa ko doyal.
Mais yéen jeunesse bi, yéen a ngi laaj njàppandal également ginnaaw bu leen.
Waaw, ñu ngi siy dox ay marche yu am solo. Wax dëgg Yàlla mu ngi avancé tamit, te am nañ yaakaar ne daan ko organiser waat bu mu gën a rafet comme moom ni nga ko bëggee, dinañ ko def incha Allah. Te Yàlla nañu Yàlla dolli sutura si barke Serigne Moustapha Sy, lépp sotti incha Allah. Waaw, ok, merci grand frère, kenn du yéen, merci.
Voilà, ñu avancé tuuti, am le maximum de réaction. Jàmbaar, foo jógee?
Waaw, Assane Fall la, pasteur de Nord Foire, seen dëkkandoo waa Sénégal 7, waaw.
Ñoo bokk diwaan ba.
Waaye dama.
Alors tey Assane, gars yi nee naan gan ñi ñoo waroon a teel a ñëw, yéen ngeen xëy teel a ñëw jël bërëb, lu tax?
Waaw, c'est ça, parce que tey ñun dañuy ñëw pour dalal gan yi. C'est parce que yaa depuis lundi ba léegi sax ñooy fi ci installation bi, ci programme bi. Mais tey aussi dafa am suñu mbokk yoo xam dañuy jógee ci les zones rurales war a ñëw commencé dans ma commune, au niveau de commune de Patarsine. Voilà, ñoom dañoo war a ñëw. Donc ñun lu ñu war a def mooy ñëw fi accueillir leen, dalal leen, tatagal leen, parce que xam ne kilifa gi moo woote tey, kon tey du yomb. Waaw, waa Sénégal 7 tamit bu ma leen rombee aussi faaw ma ñëw, samay dëkkandoo ngeen. Voilà, c'est ça.
Alors tey en terme de message, lan nga xaar seen leader waxtaanee ko? Est-ce que am na ay questions yoo xam ne peut-être yaa ngi koy posé naa ndax dina ko laal, du ko laal, tout ça?
Waa, question bu am solo nag, parce que wax dëgg Yàlla président Ousmane Sonko ko xam-xam ne sorti du sorti bu ndaw, waaye nag bii def ci gën a am solo, parce que tey Sénégal ñu ngi koy xaar ci discours de soulagement aussi, discours de soulagement pour que réew mi ñu jóge fi dem ci beneen Sénégal bu bees. Loolu aussi ñu ngi koy xaar en matière économie, éducation, santé, tout ça. Donc vraiment ñuy xaar daal discours boo xamante dina soulager Sénégalais yi quoi. Ok, merci beaucoup.
Jàmbaar, yow foo jógee?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Moustapha Ba, bàyyi ko région Kaffrine, département Koungheul, commune rurale Maka Yop, village Medina Mamad, ca biir àll. Mais toujours damay faral di suivre Sénégal 7. Ñu leen di gërëm bu baax a baax ci ni ngeen liggéey ci réew mi. Mais nag dañ ñaan leen na premier ministre, ñu ngi koy yóbbante leen nañu dimbale ci prix gerte. Ñun baykat yi, ñun waa àll bi, prix gerte bu baax moom soxla nañ ko, te nu mu gën a gaawee moo ñu gënal. Su loolu jàllee, ñun bu ñëwee, bu ñu xoolee rek ñun kontaan nañ. Bu ko neexee na ñëw ba agsi mu ne yéen a ngi noonu, ñu ne ko waa rek, mu ne wasalaam, ñaanal ñu ñibbi, nañu ñaanal sax ñibbi.
Kon jafe-jafe dëkk ba foofu gerte prix bi la.
Prix gerte bi donc mooy suñu jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla sant nañ, gërëm nañ, ndax am na.
Courant lépp a ngay dox.
Courant moom amaguñ ko. Te 2009 la ñu ko Ablaye Wade waxoon ne bu courant bi départ ñun ñoo njëkk am courant, mais 2009 ba tey jii ñun gisuñu courant suñ commune.
1960 ba léegi ñaari dëkk ñoo fa am courant. Ñaari dëkk, commune ba 38 villages la, ñaar ñoo fa am courant. Su loolu jàllee, am nañ yaakaar nag, mais ñi ngi ñaanal monsieur le président nañu dimbalewaat mu dégluwaat ñu sëñ bi. Nañu dimbale mu dégluwaat ko. Fu mu ko joxoñ rek na fa xaw. Billaay, suñ ko defee rek jàmm na ñooy. Ñun loolu lañ bëgg. Leneen luñ def ñun sant nañ, gërëm nañ. Billaay, ku sell ki damay barkilu rek. Billaay, yal na Yàlla def jàmm. Yal na Yàlla def jàmm. Lu mu wax gërëm nañ. Lu mu bëgg a wax gërëm nañ.
Merci beaucoup.
Wasalaam.
Jàmbaar, ziar naa la.
Salaamaaleykum mbokk.
Salaam, fan nga jógee?
Bon, man nag maa ngi jugee dëkk bu ñuy tuddee Diogo, nekk ci département de Tivaouane, commune de Darou Khoudoss. Donc moo nekk ci côté site bi ñuy tuddee Eramet Grande Côte Opération, ñu gën a xam ci GCO, yaakaar naa mooy usine bi exploité zircon bi. Waaw, fii Birame Souleye Diop day demoon tey. Ok, exactement. Donc man damaa ñëw en tant que partisan, waaye tam en tant que patriote du Sénégal, waaye en tant que soppe Sonko, mais tam en tant que ndawul waa dëkk ba. Damaa ñëw déglu si message, mais aussi damaa ñëw pour joxe message. Message bi may jig nag, yéen waa Sénégal set na ngeen ko teg. Maa ngi nuyu Lalla, sama xarit. Vraiment maa ngi nuyu Lalla, nekk ku jàmbaar, sama xarit la, xamante nañ. Donc maa ngi koy encouragé, di encouragé Sénégal set seen liggéey ni mu rafetee. Donc message bi may andi pour wax ko autorités yi nga xam ñoo nekk fii, Diogo dëkk la boo xamante ne dëkk bu mag la, mu ngi boole ci lu toll ci ëpp ci 18 villages. Te am na ci 18 villages yooyu 10 villages yoo xamante ne amul courant. Donc ñu ngi ciy interpellé waa ASER ñu taxaw ci. 10 villages ñu ngi foofu amaguñ courant. Donc ñu ngi wax gars yi ñu fexe plus rapidement possible ñu taxawal yooyu. Tali aussi manqué na côté boobu bu baax a baax ci village yi nekk si biir. Beneen bi tamit, maa ngi wax ci site bi nga xam ne moo nekk suñu côté, mooy Grande Côte Opération. Gëdd gi mu war a jox dëkk boobu di Diogo, te dafa am loo xamante ne régime bees bi mu ñëwee dafa am lu mu leen imposé woon. Loolu nag nañ ci taxaw, mu ngi ciy interpellé Birame Souleye. Autorités yi nekk foofu noonu, Grande Côte Opération, nañ delluwaat xoolaat population bi, joxaat leen gëdd bi ñu leen war a jox, parce que ñoom ak ñoom ñoo dëkk. Ay nañ nag buñ dëkkee nay rafet, parce que bu rafetul rek day indi beneen problème. Di encourager patriotes yi, di wax ne Ousmane Sonko, Diomaye, xaalaat leen xale yi taxaw fii depuis fajar ba tey, depuis démb ñu fi fanaan. Donc bàyyi leen xel ci ñoom bu baax a baax, parce que sas la quoi. Jërë ngeen jëf, Sénégal 7.
Voilà, mu nekk yeneen patriotes yoo xam ne ñëw nañ. Yaay booy, foo leen jógee yéen?
Ñun ñoo ngi jóge fii ba Waalo, Ross Béthio.
Waalo, waaw, Waalo ñëw nañ kon.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Délégation ngeen def.
Macha Allah, délégation waa Ross Béthio, Richard Toll, Dagana.
Kañ ngeen fa jógee?
Fouta. Ñun démb lañ fi jóge, ñoo ngi fi agsi ay minuit et quelque.
Metti na.
Waaye macha Allah, wax dëgg Yàlla, accueillir nañu, accueillir bu baax. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, xiifuñu maru bu ñu ñëwee ba léegi. Teg nañu si bonne condition.
Seen digganteeg Sonko, loo ciy wax?
Sant Yàlla rek. Di ñaan Yàlla rek. Yal na ko Yàlla may wér bi gën a jafe. Moom ak Diomaye, yal na leen Yàlla may ñu déggoo. Li ñuy séentu ba tax ñuy sonn di ñëw fii, Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Nañu fàttaliku ndaw yi, lii Yàlla rek la, du leneen. Jërëjëf yéen it, yéen waa 7TV yéen.
Ñëw ngeen tey ci bés bi, amaana coono bari woon na, mais xare ngeen ba ñëw tey. Seen digganteeg Sonko, loo ci wax?
Walaay, bëgg ko rek, bëgg rek, bëgg rek Sonko. Wallaay, kontaan nañ trop. Wallaay, jógee ba Ross Béthio.
Waaw. Alors tey jigéen ñi liggéey foofu, lan ngeen di sàkk ñu jàppale leen ko, ndax jamono metti na, ménage yi metti na également?
Wallaay, dëgg la, bëgg nañ daal wàllu commerce.
Commerce bi.
Waaw, macha Allah, bëgg nañ daal, waaw, si commerce, wàllu courant, ndox mi moom ak financement, wàllu tool yi daal, yooyu yëpp bëgg nañ ko, waaw, macha Allah.
Alors tey nee nañ Tata Aïda Mbodj na ñëw seet si leen.
Billaay, bëggee rek, sant Yàlla, julli si Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, sant suñu borom kër yi ñu bàyyi nag ñu ñëw si bisu Sonko bi. Nga xam ne wooteem rek la am, ñu ne wuy si rek nu am, di bég si moom, di kontaan si moom. Man dama feebaroon, njambaan naa, jënd naa garabu pharmacie, pikiru naa, lépp def naa ko ndax Seydina Ousmane Sonko. Di ñaan Yàlla nag, comme ni ñëpp wax rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Di ko ñaanal nag wér gi gën jafe, di xam ne ñoo ngi si kanamam, ñoo ngi si gannaawam. Di ko ñaanal jàmm rek, moog Seydina moog Jomaay, Yàlla defal leen jàmm, Sénégal jëm kanam. Ñun waa Waalo nag, nañu dimbali ñu am liggéey, suñu doom yi am si lu ñu jàpp. Ñun bay nu xam, suñu bayee ñu am fu ñu ko jaayee. Ñooy suñu doom dañuy bay maraîchage ba pare, mbir yi xaw tege tembe, prix du am, nga perte. Yaa ngi dégg, financement état nu bëgg, bàyyi financement yeneen banque. Aïda Mbodj DER financé na xale yi, financé na ndaw yi, am na ndaw yu commencé am, ñii si la ñu bokk. Ñun moom ñoo ngi gis suñu bopp, waaye duñu bëgg a yaatal ñëpp gis seen bopp. Sénégal yëpp nañu gis seen bopp si nguur gi, loolu rek nañu bëgg.
Allez, bonne fête waa Waalo. Jërë ngeen jëf, waa Waalo ngi noonu ñëwoon nañ. Alors jàmbaar, nuyu nañ leen, foo leen jógee?
Ndofane leen jógee.
Waa Ndofane ñëw nañ.
Ñëw nañ bu baax a baax. Waaw, donc d'abord, avant tout d'abord, damay nuyu waa Saloum yëpp ak waa Ndofane bi nga xam ne foofu laa jugee.
Di wax ne tey, c'est avant tout d'abord cette journée, c'est une démonstration de force, wane ne aussi léwoon moo nekk, léwoon moo nekk ba léegi. Donc tey ñu jugee Ndofane ànd ak délégation bu mag, def cinq bus yoo xam ne le président Cheikh Thiaw moo ko jël, cinq bus yoo xam ne président Cheikh Thiaw moo ko jël ak ay oto yu ndaw, ñu mobiliser toutes les forces vives de la commune pour ñëw répondre à l'appel du président Ousmane Sonko. Nga xam ne tey yaakaar naa ne bés boo xam ne la dina rester dans les mémoires, dina nekk benn jour bu historique que comme lu Ousmane Sonko waxoon, avant le 8, pendant le 8 et après le 8, ñëpp dina xam ne Pastef li woon moo nekk ba léegi quoi. Moo tax ñu jugee Ndofane avec une forte délégation. Gars yi ngi ñëw ba léegi, bii seeg seeguñ, yoon bi xam na lool, waaye si kanam rek dina xam ne Ousmane Sonko bu wootee nii rek la mën demee.
D'accord. Sénégal du Dakar kese. Ndofane, en terme d'économie tey, lan ngeen di sàkku ci état mu taxawee ko jëm ci liggéeyu jigéen ñi, góor ñi ak
Bon, li ñuy sàkku état mu taxawee ko bëri na, lu ci mel ni chantier yi nga xam ne fii leen ko fekkoon, parce que comme li ñuy wax rek, état continuité la. Avant état bi di ñëw, nga xam ne bokk nañ ci xeex lu bari, am na état bi fi jóge woon, am na lu mu fa commencé woon. Donc lu mel ne ay tali yi nga xam ne amoon nañ 2,8 kilomètres tali yoo xam ne mu woon si biir dëkk bi, depuis état bi ñëw ñu arrêté ko. Te El Malick waxoon na ko au moment bi mu nekkee président, bi mu nekkee ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu transport, ne woon ne ñoom ñoo arrêté woon lépp loo xam ne moo doon chantier ngir saytu ko ba pare, xool yi jaar yoon ñu yeggali ko. Te Ndofane bokk na chantier yi nga xam ne tey jaar na yoon, nañ ko war a yeggali. Donc ñu ngi xaar état mu ñu yeggali ko. Leneen li aussi bokk na ci emploi des jeunes. Amoon na ay projets yoo xam ne ñu ngi woon ci biir dëkk bi, yoo xam ne Ndofane ñu ngi si doon bénéficier woo, ay projets yoo xam ne Ndofane ñu ngi si doon bénéficier woo pour l'emploi des jeunes, lu ci mel ni FERA ak yeneen yoo xam ne ay nit ñu ngi si doon liggéey. Tey depuis affaire bi taxaw, ñoom ñi ngi taxaw, defatuñ dara te ay borom kër leen. Weesu na loolu aussi, am na yeneen yoo xam ne ay projets yoo xam ne ñu ngi koy xaar, yoo xam ne si biir dëkk bi, lu ci mel ni sport, nga xam ne am na stade boo xam ne certes biñ ñëwee à la mairie leen ko yeggali, mais am na si ay yeneen projet, parce que ku wax Ndofane xam ne dëkk football la. Récemment équipe bi nga xam ne moom moo représenté la région de Kaolack si phase nationale yi, Ndofane la jógee, muy ASC Xay gi. Ay équipe am ñu ngi football championnat national 2. Kon bëgg na am stade boo xam ne dafa ne stade moderne boo xam dina mën di recevoir suñuy naataango sportif comme ni ñuy demee seen dëkk ñuy recevoir. Donc mu ne ay projets yoo xam ne ñu ngi ci xaar état, mais aussi ñu être conscient que ni état bi aussi dafa am lu mu fekk sur place, comme ni ko Diomaye waxee, am na fi ñu yaakaaroon réew mi si sous-sol leen ko fekk, yëkkati nañ ko, am na fi mu toll. Li ñuy xaar mooy yeggali ko mu yegg fenn fi. Donc ñu ngi xaar état bi si ay projets yi nga xam ne ñu ngi koy commencé Ndofane, ñu ngi koy xaar, parce que am na yu bëri yoo xam ne bëgg nañ ko mu yegg.
Jigéenu Ndofane, kenn demul ñu des na kenn dugg si ñu jël xalaatam. Alors en termes de présence, voilà, une femme, non, une femme, une femme waa Ndofane. Waaw, taxaw leen wax ak jigéenu Ndofane yéen tamit. Ah papa, nuyu nañ la. Papa, nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Gannaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci yonentum bu tedd bi, ñu ngi am mbégte jógee commune bu Ndofane, département de Kaolack, ñëw fekkee si bés bu historique bii. Bala ñoo sori nag, danañ gërëm suñ leader, suñ président Cheikh Thiaw, parce que dëgg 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 dafa déployer ay moyens, comme ni ko Ibrahima Socé waxee, bus yaa ngi ñëw, excès guñ, circulation moo bëri, restauration, ñun daal manqué wuñ dara. Ñëw nañ ci bés boo xam ne nag Sonko, président Sonko dafa doon taxandeer yi président Cheikh Thiaw, parce que dañoo niroo lu bëri. Sonko Joomaay, Joomaay mooy Sonko, Joomaay mooy Sonko, Sonko mooy Joomaay. Loolu ci présidentielle yi passé la xewee ci réew mi. Waaye nag ñun Ndofane ñoo njëkk a wax Cheikh Thiaw mooy Aadi, Aadi mooy Cheikh Thiaw. Li dal Sonko ci nguuru Macky Sall moo dal président Cheikh Thiaw ci nguuru Macky Sall, ba tey doonut maire Ndofane. Histoire bi nii la: dafa am benn dinosaure bu mag, ñëpp xam nañ ko, mooy maire Ndofane. Ba tey nit ñaa ngi laajte ndax xëy naa xëyagut. Kon xam ngeen ki may wax. Moo xeex Cheikh Thiaw ak doole Macky Sall ci ay caaxaan bañ génne ko ci liste ba. Cheikh def li mu defal Joomaay, defal Sonko, defal Joomaay, Cheikh defal ko employé am, jarbaatam, dëkkandooram, mbokkam, muy Adi Diaw, le maire Adi Diaw, c'est l'actuel maire de Ndofane. Voilà, bañ defee loolu, Cheikh ne man gor laa, fekk def na ci moyen alal judul jeex di politique lu mat 7 at, dekk ci tendance di politique. Mu ne buñ ma kalee ma bàyyi, kon nan laay def mbooloo mi noonu suba gannaaw te kuñ jiital doo binni. Mu ne danaa gore, danaa tànn ki ma Yàlla xiir, muy Adi Diaw. Sol dàllam, financé campagnal ko, ñu jëlee fa dina saaw ba. Dégg nga li moo xew Ndofane. Donc Sonko mooy takkandeeri Cheikh, Cheikh mooy takkandeeri Sonko. Lii daal ci gàttal lii la amagum lu ñuy wax.
Li ñu war a wax dafa bëri, dafa bëri. Cheikh Thiaw, Cheikh Thiaw mooy Ndofane. Ndofane yëpp a bëgg Cheikh Thiaw. Amul Ndofane, amul opposition. Cheikh rey na PS, rey na PDS, rey na APR, moo samp Ndofane te incha Allah dinañ ko fal 2029. Asalaamaaleykum.
Merci. Voilà, mu nekk les militants yi nga xam ne ñoo jóge Ndofane ñëw ci bés bu am solo bi. Waa Ndofane wax nañ ba pare. Voilà, mu nekk lu nga xam si am na ci bés bi. Fan ngeen jógee? Fan ngeen jógee, jàmbaar? Fan ngeen jógee?
Dakar fii laa jógee fii nii.
Dakar ngeen yéen dañuy wax waa Dakar. Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Dañuy wax waa à Toubacouta. Waaw, xaaral ma ñëw. Dañuy wax waa Dakar ñoo waroon a xaar ba ngoon ñu ñëw. Bàyyi waa ñu dëkk ci gox-goxaat ñu teel a ñëw. Ngeen xëy campé depuis 8 heures, lu waral loolu?
Ñun dañuy teel a xëy ñëw parce que gan yi ci boppam yi war a jóge ci région yi, ñun ñoo leen war a dalal. Ñun ñu ngi fii depuis démb à partir de 20 heures nañ fi ñëwaat, joxe reer yi, joxe berndeel yi, ñu toog xaar ba ay 2 heures ñu dem noppalu, 7 heures ñu xëyaat ñëw. Lii Ousmane moo ko waral. Vous avez vu combien de ñaata oto ñoo jaar ci péage bi, ñaata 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 ñaata. Tey économie bi moom dafa dox, dafa tourner économie ku ko mën. Qu'on se dise la vérité, sëñ bi, comme lu ko kii waxee El Malick, waa ji da nga koy bëgg nga feexal sa xol, boo ko bëggul moom da ngay torox.
Alors, en terme de message, tey lan ngay xaar mu waxtaanee ko jéem?
Ah, tey moom lu ñuy xaar ci waa ji lu rëy la, ndax boo déggee message à chaque fois mu ñuy naan boo leen déggee lu am solo mooy déglu bi.
Parfois mu ne xool mënu ñàkk sax diis ba nga wanee ko neen, mais na ñëpp dal.
Na ñëpp dal Bu waxee na ñëpp dal, kon ngeen xam ne nii tey lu mu fa war a wax lu am solo la, lu am njëriñ ci askan bi, lu am njëriñ ci réew mi, ndax rumeur yi dañoo bëri, wax ji naan dañoo xewaloo maak sëñ bi wala lang-lang, amul benn problème ñoom ñaar ñi.
Tiitu leen foofu noonu ci
Loolu tey lay leer nag, comme ça kenn ku nekk nga passé ci leneen, waaw.
Dal gi te waay président du ko xaw a kee tuuti wala jàpp nga ne war na cee mën a bokk?
Kan?
Jomaay ñëw ci dal gi mu laaj, Jomaay bu ñëwee bruit bi.
Non, attendons ça, loolu dina nekk surprise nag.
C'est-à-dire que dina ñëw.
Loolu moom non, man li ma gën a yaakaar moom maa ko doon wax démb, tey jii nii laa koy gën a firndeel. Diomaye moom incha Allah.
Bonne fête à vous tous. Merci jàmbaar. Merci. Voilà. Ah waaw, coordonnateur waa Toubacouta.
Oui.
Voilà, waa Toubacouta ñëw mu nekk tamit beneen délégation boo xam ne ñëw na. Alors sëñ bi, depuis kañ ngeen ñëw?
Ñu ngi yokk si presque 8 heures ci suba. Man may le coordonnateur de la section communale de Toubacouta, nekk le chargé de la massification au département Foundiougne. Donc ñu yegg si fi tey suba à 8 heures presque, départ si fële 4 heures du matin lañ départ Toubacouta ak délégation, indi cinq bus yoo xamante ne tey jii ñëpp ñii ci biir île lañ jógee, dans l'île de Bettenty biñ doon dégg. Ñii dañu dugg gaal, wàcc, dugg oto, wàccaat, soog a jot bis bi pour mën a ñëw fii ci bés bi.
Alors Toubacouta tey en terme d'économie, balaa ñu dem ci meeting bi, lan lay sàkku ci état mu taxawee ko ak ndaw ya fay liggéey?
Toubacouta, c'est le poumon du Niombato. En terme infrastructure, am na au moins lu mot cinq hôtels, am plus de 29 campements, am aussi une partie boo xamante ne dafa nekk sur la terre ferme, am une autre partie boo xamante ne dafa nekk ci biir ndox mi. Donc potentialité yëpp a nga fa, muy tourisme, foofu la gën a doxee ci biir département Foundiougne. Les îles du Saloum, benn partie bi ci biir Toubacouta la bokk. Donc tey ñu ngi xaar ci gouvernement mu ñëw exploiter potentialité boobu. Waaye itam Toubacouta dañ koy wax di naan Toubacouta moom mooy la Casamance en miniature. À part la Casamance, suuf si gën a baax fii ci Sénégal, c'est dans le Niombato, c'est dans le Toubacouta. Forêt wu delta du Saloum bi ci biir Toubacouta la nekk. Fatala bii ngay gis président de la République demoon fa vacances di photo ak gaynde yi, ci biir commune Toubacouta la bokk. Donc foofu la nekk. Donc tourisme mën na fa dox, agriculture daf fay dox, mais itam yeneen yëpp daf fay dox, puisque bu dee en terme industrie, nu ñu koy waxati, la filière acajou mu nga fa doon filière boo xamante ne dafa yaatu, am benn potentialité boo xamante ne di capacité production bu yaatu boo xamante ne buñ fa sampoon ay usine. D'ailleurs am na benn bu fa nekk ñu koy woowee PASA, ñu réhabilité ko pour que ne mu commencé fonctionner waat. Mais ñu ngi ñaanaat le gouvernement mu ñëw sampaat fa yeneen infrastructure yu mën exploiter la noix d'acajou, mais aussi mën a exploiter la mangue sénégalaise, ndax le domaine de Néma bi nga xamante ne day exploiter mangue sénégalaise di ko yóbbu aux États-Unis, di ko yóbbu en Allemagne, ci biir commune Toubacouta la bokk. Donc il y a énormément de potentialité bi nga xamante ne tey jii nit ñi bu ñu ko toppatoo, gouvernement bi xool ko, mën na nekk loo xamante ne tey jii vraiment mën na avancer le Sénégal.
Seen digganteeg Sonko war a déplacement bu sori bi lan la?
Sonko, comme li ñuy wax, dañu am cofeel ci moom avant dara. Mu doon àndandoo bu yàgg ba ñuy commencé boobu, boo yëkkatee sa loxo naan Sonko laa bokk, dañ lay xoolaat. Tey ñu dem cee ji ba bu wootee mu mel ni màggalu Tuuba.
Donc sant Yàlla bu baax a baax a baax. Wutuñ ci lenn, wutuñ ci xaalis, wutuñ ci leneen. Lum ñu wax doy nañu, fu mu ñu joxoñ foofu la ñuy topp, lum ñu wax loolu la ñuy def. Nañ ñu traité de mouton wala ñu traité lu leen neex, mais ñun Sonko la ñoon, Sonko 100% la ñu.
Gis nañ coalition Diomaye mooy tendance peut-être naan nañ ko dooleel tout ça.
Coalition Diomaye, comme niñ ko waxee, dañoo ñëw fekk li nga xamante ne tey jii moom mooy fondement bi ñu defar ko ñun Pastef. Ñuy rafetlu na coalition bi, ndax en matière politique amul soustraction, addition moom moo koy yóbbu ci kanam. Donc benn personne bu yokku rek dafa doon loo xamante ne tey jii day yokk li nga xamante ne mooy doolewu Pastef, waaye yokk doole li nga xamante ne tey jii moom mooy patriote yi. Donc ñu ngi ñaan ñëpp ci discipline ak ci lépp ñu ñëw bokk li nga xamante ne tey jii moom mooy le parti, yóbbu Sénégal ci kanam fi ko ñëpp yaakaar. Salaamaaleykum wa rahmatullah, merci.
Voilà li nga xam ni moo jëm ci affaire bi. Alors jàmbaar.
Casamance laa jógee, Casamance. Casamance laa jógee. Commune de Balingor. Foofu laa jógee. Ànd ak commune de Diegoul,